Non, loolu du dëgg. Man damay njëkk a wax ne débat bi seetaan naa ko. Man bokk na ci bi Diop Taïf débattre rek moom. Après sax moom ma woo sax wax ne ma doon nañ xemal, ma ne ko non, bett ma woon nangam na, mais après seetaanu ma ko. Bi ma ko demee seetaan, gis naa ne su amee ku tooñ, dans un premier temps Diop a tooñ. Su may wax nag, pas mu tooñ Abdou Nguer, Diop a tooñ Amadou Ba, parce que warut a jël Amadou Ba di ko traité de jeeg wala di ko traité ay mag mu toll ni moom wala nangam na te alors que sax bu dee ci côté màgget wala mag, doyen àll kana nga fee, il a 88 ans, nekk assemblée. France nga ne François Hollande jógee nekk président dem nekk député. Député gisuma lu ko gën a nekk, bokk na ci tolluwaay yi gën.
Ouais. Mandarga yi gën a kawe.
Ma ne député moo gën sax ministre, parce que député dañ ko tànn.
Ouais. Ouais, c'est non, c'est élu.
Voilà, pour man kooku dañ ko war a respecter. Pour man dara gënut a noble bu Amadou Ba ñëw nekk kii ak yooyu.
Député.
Léegi bu ko ŋàññee, beneen bi muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ousmane Sonko dane mooy royukaayam, mais yonent bi dafa wax jullit yi ne leen moytu leen di saaga Yàlla yi yéefar yi, parce que bu ngeen saagaa Yàlla yi, suñu Yàlla ji la ñuy saaga ñoom, buñ fayoo suñu Yàlla lañ saaga.
Sallallahu alayhi.
Yow bëggoo ko saaga Ousmane Sonko, bëggoo ko xas Ousmane Sonko, mais waroo xas Amadou Ba.
Ouais,
Xam nga beneen bi mooy Abdou Nguer it, Amadou Ba du baayam, bu kee taxawee tamit moom warta jàll baat Ousmane Sonko def na ko. Léegi biñ noppee xeex am na. Li ma ci gis nag muy Sen TV lim ci bind ne Abdou Nguer a été poignardé après son nangam, loolu tamit ay fen la. Te bu ngeen demee seen article 13 wax na la ne journaliste ak les techniciens des médias waruñu déformer image, son wala archive waxee na nangam nang, te loolu dénaturé la. Kon loolu ñu def éthique ak déontologie déjà da koy bañ, muy li waa Sen TV def noonu, loolu ay fen la. Beneen bi, non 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 non, dinaa ñëw, man dinaa ñëw man ci, xam nga man awma problème bu man awma complexe kenn, boo ma dégloo rek dinaa ñëw, parce que fee yi nag foofa man dama fay faral di dem, xam naa la fa xew.
Non, mais ba pare Abdou Nguer moo filmé vidéo.
Te ba ma yeggee it laaj naa, wan nañ ma vidéo, parce que ay góor a doon àtte, mais amoon na ko jigéen koo xam ne peut-être que par réflexe mu filmer la ñu filmer, man am na lu ma ci gis. Beneen bi muy fañ nekk toj nañ verre, maanaam dañ doon kii ñu dal ci verre bi mu toj. Abdou Nguer dóor loxoom, mooy taabal yi nga xam ne dénk la ba pare ñu teg verre ci kaw, moom moo ci dóor loxoom. Bi mu ci dóoree loxoom ba pare ñu woo ko pour def ci parfum wala soigner ko, mu bañ. Bi mu bañee Jóob jaxas, xam nga ne buñ ko bàyyee woon, dégg naa ñuy wax naa buñ ko bàyyee woon ak Jóob xajul ci moom. Man xam naa li tax ma wax loolu. Ku ñuy wax libaas moo ñëw téye di ponkal ëpp Jóob, téye Jóob. Biñ wàccee mu toog ci suuf di ko xaar moom Jóob. Abdou Nguer bi mu wàccee ñoom ñu wàcc ak moom, libaas ñëwaat teyaat Jóob ci suuf. Ku ñuy wax benn technicien bu ñuy wax Mouhamed di nit ku baax Touré moo jël Abdou Nguer yàpp ko, mu ne day dox dem wala day jaar fenn, mu ne ko doo jaar fenn, yàpp ko ci moto yóbbu ko ba këram. Heureusement bi mu amee réflexe def loolu, parce que bu ko yóbbuloon këram mën naa jaar feneen sax, wala mu gaañ boppam, wala keneen sax, keneen koo xam ne sax maanaam en na ko jëpp ne mi ngi xeex ak kee moo tax tëkku baaxut.
Gaañ ko.
Parce que tey loolu Jóob doon wax noonu, li tax loolu bon mooy bu waa ji doon traversé keneen ñëw jam ko wala leneen nangam na, yow doo set. Bala ñuy xool lu la setal yow dèjà yaa ngi ci kaso bi. Man moo tax xeex moom lu spontané rek laa koy def. Loolu mu def nag man mënu ma cee joxe leçon de morale, parce que fam jaar jaar naa fa. Abdou Nguer toog naa ak moom jotaay, moom sax moo ko nettali, parce que bu ci ñëwul woon amaana du ma ci ñëw. Man après dañ ma ci laaj ma wax te fieru ma ci wax dëgg Yàlla, donte lim laal ci man ku ma ko wax da nga xam ne moom. Te man xam nga débat soo ba léegi ñu ngi fii, mas nga doo visionné sama benn vidéo gis may xas nit ci ni ko Yàlla bindee, wala dafa ñuul wala dafa lii wala dafa laa, man yooyu du ma ci wax. Kanta diw gérer dara sàcc suñu alal, même boo dee nekkum néew, man ci man gis nga deniers publics amul ko faatu. Kum neex nga ne saa wolof dafa réew wala dafa nangam nangam, mais su may wax man ci li ñu séq laay wax. Li ma joteeg yow, li ma joteeg yow mooy nga nekk ministre dangaa yor sama alal, nga nekk président wala nga nekk préfet wala nga nekk koo mën a doon, man laa wax ci réew mi, maanaam bu ma wóoree ne lii nii la jomb ma ko wax, su ma nag ma trompé, mais dama koy teg ci table, mais du ma laal sa njaboot, du ma laal sa vie privée, du ma laal sa, du ma laal sa fekk loolu laalut askan du ma. Biñ taxawee di waxtaan Débat buñ seq mu dem ba dugg ci côté pas-pas. Man su ma bëggut man respect du ma ko commandé, man nit daf may respecté par force. Man problème bi mooy bu ñu doon wax ngay dem ci yeneen du ma ci wax, te li ngay wax du ma la ci fekk. Bi mu duggee ba laal côté pas-pas, taxaw naa ne nii wax ak technicien bi mu continuer. Bi affaire bi jeex am na sax ku koy bind ci commentaire yi naan ko ba paree dawal, parce que xam naa xaj na kooku xam na ma, xam na man fan la ma nit war a laal wala nangam nangam ak yu demee noonu. Bi muy wax loolu moom sentir na ne mer naa. Après ba mu naan ay Pape Moussa Sow bu nangam ak ay waa Pastef chaque jour damay kii ak ma ne pat. Bi caméra yi fayee comme noonu Diop def, ma fekk ko mu toog, ma ne ko nga ne lan yow, mu ne ma neewu ma la doo murit waaye dama ne la nangam, ma duma. Bi ñu paree ay nit comme niñ ko àttee noonu ay nit, te Yàlla xam na ne bi ma koy dóor man xam naa fan laay dóor, parce que man du ma dóor nit foo xam ne daf lay gaañ wala daf lay nangam, parce que am na point yoo xam ne mu la fi dóoroon su nit ñi enquêté ba xam li tax ma mën a xam ne fii day gaañ, bu boobaa dañ may teg koo xam ne dafa jóg rey nit wala nangam ak nangam.
Day dem mun nga dee.
Kon même bu may dóor nit dama la dóor pour mu metti nga xam ne nangam ak nangam, mais xam naa fu mu lay dóor. Kon li tax moom mu demaat di wax bay taxaw feneen naan ki ñam parce que àtte yi ñëw ak nangam nangam, parce que man la neex. Mais même loolu feeruma ci, parce que violence amul njariñ. Man jàppoon naa ne sëñ Touba mi mu tudd ci man ba tax mu laal ci lu tax ma duma ko, jàppoon naa ne sax loolu warut a tax ma xeex, parce que sëñ Touba dégg na lu ne ak yu demee noonu, donte ne murid la comme man, mais dafa laaj sama côté pas-pas wax ma. Te benn instant wax naa ne sax le fait que mu waxoon ma loolu sax man dem naa ba jàpp ne loolu ma waxoon dëgg la ci côté boobu, bëgguma ci ñëwaat. Kon li may jàpp mooy pour man violence du lu am njariñ, parce que lu mën a am même Jóoba ngi noonu mu màtt ko ci loxo bam nangam, parce que moom it loolu lay man bi may taxaw ak moom wax ji mooy man danga ma dul mën a laal sax foo may màttee wala foo may nangam ak nangam. Biñ laalee nit ñi ñëw nañ tàqale ko, biñ ko téyee moo jël ay kaas di sànni, bu mu sànni ma def nii tasaare fii ak yooyu muy def. Biñ paree borom télé bi wala kiñ ko géré loo woo ma, dégg naa da nga doon xeex ak di, ma ne ko xeexuma, dama ko doon baatu ñuus sax laa utiliser. Mu ne ma non, y a des caméras qui coûtent cher na, ma ne ko moo tax ñuus yi mettiwut. Mu ne ma non benn xeex daal fii naa, ma ne ko boo ma waxoon li ma wax ma def la ni ma ko def, parce que boobu man am naa ci droit, am na lu nit warta laal ci man soxna si. Am na foo xam ne nit rideau la, dafa am foo xam ne nit waru fa yegg ci man ci côté pas-pas, parce que du ma fa yegg ak nit, xam nga. Mais doonut lu ma fier su ko waxul woon fenn dem toog wala ñeneen di wax naan ay nangam bam naan leen moom moo ñëwoon fii après moo faree fii naa yow kay bu nit di xeex ki ñu jàpp ne moo ëpp doole la ñuy téye. La preuve vidéo baa ngi noonu, ab Diop Taïf mi ñu jàpp ne moom moo mën a tax nangam am ña am doole moom lañ téye.
Ouais.
Xam nga loolu beneen bi muy ah déedéet moom lañ téye, maanaam nit ñi doon àtte moom la ñu téye, parce que bu ñu ko téyewul Diop xajul ci moom.
Arrêté nañ Diop Taïf, dañoo arrêté Diop Taïf. Ouais. Plainte bi.
Non, plainte bi leneen la, mais moom it bu demee di plainte ñu wax poignardé, poignardé du dëgg, kenn poignardé mooy jam li Sen TV bind du dëgg, loolu ay fen la.
Ouais.
Loxoom moom ci boppam moom moo dóor loxo, moom moo dóor loxoom ci kii bi ba pare ne dóor naa sama loxo, ñu taxaw ne ko kaay def ci nii mu ne garaawut, ba pare dem def plainte naan dañ maa bu nee dañ maa jam, loolu du dëgg.
Moo dal ci kii bi.
Te loolu yaa am na ay témoins yu ko fekke. Ajara mi doon présenté émission bi ma nga fa di jigéen, mais góor ña fa nekkoon ñëpp ñi ngi ko doon àtte. Xam nga
Te moom ci vidéo bu ñu gis mu def dafa naan dañ ma agressé, bëggoon ma poignardé, faf mu dal ci kii bi, mu yóbbaale deru loxo bi, te damay porter plainte, xam naa ko ma ko def.
non day fen. Non, loolu waxul dëgg, loolu waxul dëgg. Bu dee Diop Taïf la, Diop Taïf du sax moo jël verre wala nangam lan def ko nangam, moom moo dóor loxoom ci mbir mi. D'après li nga xam ne moom la ma ña fa nekk ñëpp wax ak vidéo biñ ma wan, am na ci lu ma gis man. Du ma wax kan moo ma ko wax wala nangam nangam, mais en tout cas télé boobu waxul, te ñoom nit ñi même niñ koy traité sax ñu ngi koy waxee noo xam ne nii da ngay gis sax ñu yàq deru télé boobu, te loolu amul solo. Violence bi moom amul benn solo. Man gis nga li ma waxoon Diop, man dama ne ko man du man ak moom, parce que koo xam ne boo seqee ak moom, parce que dafa man ba gis naa ñu bëri dañ doon wut fan lañ mën a amee Saa Wolof, fan la ñu mën a wax ba jëlee la fa, parce que man jàpp moo ne sensible naa à ce point, même ci sëñ bi sax, parce que problème boobu loolu rek moo ma mën a nit mën a laal ci man, ma xaw a feq. Te loolu sax jàpp naa ne boo ko doon waxaat suba sax duma, parce que yaakaar naa vacciné wu naa ci, parce que man boo tooñee sëñ bi Sa affaire la yaag moom.
Waaw, diggante moom ak Yàlla la.
La Abraha waxoon ak la Abu Mutalib maami yonente bi waxoon Abraha ba muy màbbu kaaba gi, mu ñëw di jël say gëléemam, mu ne ko yow wax ma la say gëléem, ma ñëw pour màbbu mu ne ko kaaba gi am na borom. Man loolu rek laa leen di wax. Même ci Ousmane Sonko mi muy waxal nangam ak nangam, man damay toog ak Ablaye Ndiaye muy wax nangam pour bañ sax mu wax lu ëpp, yenn saa yi ma femm ko. Mais Ousmane Sonko am na pool d'avocat, soo ko waxee loo ko warta wax dañu koy activer, dañuy dem jàpp la parce que waroo tooñ ku mu mën a doon ci àdduna.
Jàpp.
Même ñeneen ñi nga xam ne du ñuy ministre wala du ñuy naam, nit ñi ñoo war a jéem a wut matière. Boo amul matière, xam nga gars yu bari dañu yaakaar ne chronique fii loo fi gis, man da jànguma école, lan nga fi gis? Livre bu dul bu jinne gis nga ko fii, boo fi gis bu dul bu jinne yelee nga ne gis nga le projet nga ne solution leneen ak leneen, yeneen livre yoo xam ne nii boo fi teg damay lire, damay teel a tëdd, mais damay guddee nelaw parce que lan, bëgguma wax luy dañ. Fii juriste yi nga fi gis ñu gën a taxaw, que ça soit muy Pape Amadou Mbaye wala keneen ak keneen, koo ci woo dina ne la Saa Wolof du ba may jàmm. Xam nga lu may wax? Wala ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu hydrocarbure, noonu laa leen lakkalee parce que lan, damay bëgg li may wax ci ay chiffres la, dafa war am ay matière, ma am fu ma koy teg te xam naa samay limite, xam naa ne jànguma français mais man na maa lire, donte mosuma taxaw fenn jàng cours de soir wala cours du jour yi nit ñi di def nii sax defuma ko. Pourtant damay jàng, li may lire mën naa xaw a yéex mais j'arrive di lire li ma bëgg a lire wala nangam ak nangam li concerné vie politique bu Sénégal yëpp dama koy wax li ñeel histoire bu Sénégal ba ca 1300. Mën naa li fi essentiel diggante 1300 ak léegi li nga xam ne moo fi gën a décisif wala yi bokk ci li fi gën a essentiel, boo ma laajee fii lu ci ëpp ma wax la ko.
Macha Allah.
Te néew na xale bu am sama âge di la ko wax comme noonu.
Di la ko wax comme par rapport
Na nit ñi di wuti matière, boo yëngu ci dara da nga koy dem xam moo gën, parce que violence lenn rek la, muy manque d'argument.
Bon, rawatina loolu, xam naa ni foofu la ñuy tëjee émission bi. Yaa ngi fa wax lu am solo, rawatina ñi ngay gis, que ça soit parti au pouvoir, opposition, ñuy tey invité ci plateau yi, ñu leen di woowee soi-disant entre guillemets chroniqueur. Ñoom ils n'ont pas informé assez que parce que tey jii nii kenn ku nekk ci ñoom benn affaire nga am, mooy toog wax lu baax ci sama leader, wax lu bon ci leader nit ki. Tey jii nii ñooñu lan nga leen di conseiller ça?
Non, nit ku nekk war nga wax lu baax ci sa leader, maanaam da ngay xam sa leader, xool li baaxam nga koy fisal, mais bu loolu génnee ci politique leneen génn ci.
Non, mais wax ci sa leader.
Même lu safaan mooy boo gisee lu safaan ci camp adverse nga xam ko te mu lay wóor, wax ma nag ngay sos wala ngay saaga, maanaam nga xamal Macky Sall ne dafa détourné.
Voilà, loolu la ba des mots indisciplinés yi lu ñuy utiliser ci plateau.
Man dama daan wax naan Macky Sall, man même yàgg na dama naan ku li Macky Sall def ci lu bon, ku ci mënta jël ba mën koo wax pour askan wi génn ci moom, nga di ko mottalee saaga wala ay sos, mooy xamoo dara. Beneen bi mooy li may wax rek, gis nga boo bëggee njiit lu mel ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da ngay paree nekk am Seydina Ali wala Seydina Ousmane. Man du ma gis Ousmane Sonko mu correct, yaru, am fit, am fulla, donte nag boo ko tooñee di tay tay lu mu defante kook yow, parce que loolu mooy dëgg. Man mii noonu laa mel, boo ma yeggee foo ma war a yegg dama koy lijjanteeg yow, parce que baale damaa yomb, ku baale yomb da ngay jël say garde, mooy comme genre Ousmane wala yu demee noonu. Man bu ma amee njiit lu mel noonu responsable, man li gën a baax ci man laay wane ne Pastef, te yaakaar naa Pastef ku leen xam-xam ne xam-xam moo fa nekk. Kon problème bi mooy kenn ku ci nekk da ngay moytu di def luñ lay xeebe wala loolu. Man foofu laay éviter ndaw ñëpp ñu yegg foofu ci seen politique bi. Mais boo bëggee teg mbir mi ci sos ak loolu, Ousmane nag bu boobaa ku ko sosal ci lu dul dëgg, man damaa jàpp ne bu kenn baale. Gis nga yi ñuy bay bayal nii mooy indi yeneen ak yeneen. Nit taxaw mën a fenal nit wala mën a saaga nit, pare dem sa kër lekk sa ceebu jën, te la ngay wax mën a lu fi indi kaawu réew mi ba réew mi yàqu lan la? Ay fen dong ñu yegg indi fi régime bu jiitu di alimenter fen yooyu, def benn genre conspiration bu laar Mamour Diallo ba mujj nekk complot d'état, ñu mujj fii lañ mujj. Kon loolu c'est à éviter, loolu mooy dëgg. Man moo tax li may wax nit ñi mooy nag ku nekk wuti matière, voilà loolu la.